Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baad, nu fas yéene delsiwaat ci asmaullahi alxusna yi nu baaxoo di amal ci biir weeru koor gi. Tey jii ñu war a jël as-samii, di tur woo xam ne ñëw na ci alquran lu toll ci 50 barab. Bokk na ci fi sunu boroom Yàlla di waxe, di nettali xisa boo xam ne mi ngi amoon ci diggante Xawlatu bintu Saalaba ak boroom këram. Lu doxoon seen diggante, boroom bi wax ne Yàlla dégg na waxe jigéen ji nga xam ne ñëw na di dàgg santeeg yow ci mbirum boroom këram, di jàmbat mbiram boroom bi subhanahu wa taala. Boroom baa nga doon dégg seen jolla sante ya, ndax Yàlla kuy dégg la, kuy gis la. Qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma inna Allaha samiun basir. Borom bi itam dellu wax ne Yàlla day dara melut ne moom, mooy aji dégg ji, mooy aji gis ji. Laysa kamithlihi shay huwa samiul basir. Yeneen laay borom bi ne fàttalikul ba Ibrahima di yëkkati lalu ya ca néeg boobee mu doon tabax muy Kaaba ga, moom ak Ismaila, di wax naan: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu nangul, ndax yaay aji dégg ji waaye yaay aji xam ji. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. As-sami mooy aji dégg, waaye déggu Yàlla daa wuuteeg déggu doomu aadama. Yàlla kàddu yépp lay dégg, ak làkk yu wuute yi ak aajo yi nga xam ne daa xeetoo lool. Yàlla wax juñ wax ca kaw ak juñ wax ci suuf mooyam fa moom. Sawaa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustaxfin billeyli wa saaribun binnahaar. Loolu Raadi la ko Yàlla wax, fukkeelu laaya. Nee na ñay yalu seeni wax ak ña koy beral, ña làqu ca guddi ga ak ñay dégg nga fés ca bëccëg ga, ñoo bokk benn at. Borom bi kàddu yépp lay dégg, genn kàddu du jaawaloo ak genn kàddu fa moom. Diglu kenn itam mbaa dégg kenn du dox digganteem ak dégg ka ca des. Laaj yi luñ bari bari ak yitte yi xeetoo gu ñu xeetoo du tax mu am lu muy jox koo xam ne laaju ko woon, di xañ koo xam ne lam laajoon da koo jox keneen. Al imam Ahmad jële na ci Aïcha, daa solo loo xam ne ci Aïcha la bàyyi ko radiyallahu anha, mu ne: alhamdulillahi alladi wasi'a sam'uhu al aswaat, laqad jaat al mujadilatu ila nabi sallallahu alayhi wa sallam tukallimuhu wa ana fi nahiyatin min albayti ma asma'u ma taqul, fa anzala allahu azza wa jalla qad sami'a allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u taxaawurakuma inna Allaha sami'un basir. Wa fi riwaya qalat tabaraka alladi wasi'a sam'uhu kulla shay. Sunu yaay Aïcha nee na Yàlla day lépp lay dégg. Jigéen jooju nga xam ne moom la Yàlla y nettali bi muy ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam di wax ak moom, booba maa ngi ci sama néeg ci ak wàll, li muy wax sax daanaka dégguma ko bu baax, waaye borom bi bi mu ñëwee daa wax ne Yàlla day dégg na waxi soxna soosu nga xam ne daa ñëwoon di dàgg sante yow ci borom këram. Am na riwaay boo xam ne daf caa wax moom Aïcha ne kaare déggu Yàlla gi, tabaraka alladi wasi'a sam'uhu kulla shay. Mën nañoo wax ne jinne yi, nit ñi ñëpp ña jëkk a Ñëw ci kaw suuf, ñu ca Yàlla njëkk a bind ba keroog Yàlla di lem dendam bii, ñoom ñépp buñ taxawandoo woon ci benn pàkk di ñaanandoo Yàlla ci genn gendeeko, kenn ku ne di gaaral aajoom, kenn ku ne di waxe làkkam ba ko Yàlla sa borom baaxe, mu dégg leen ñoom ñëpp. Genn kàddu gu cay jaxasoo ak moroom du ci am, wenn làkk gu cay jaxasoo ak moroom du ci am, jenn yitte ju ci jaxasoo ak moroom du ci am. Bokk na ca lay tegtale loola ci xadiisul qudsi: yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sacidin waxidin fa sa'aluni wa a'taytu kulla waxidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki shay'a illa kama yanqusu almixyatu ida gumisa fi lbahr. Mu ne yéen sama jaam ñi, ña njëkk ci yéen ak ña mujj ci yéen, ñi ci doon ay nit ak ñi ci doon ay jinne, ñoom ñëpp buñ taxawandoo woon ci benn pàkk di ma laajandoo, kenn ko ne ma jox la sa yitte, te loola du mankil li ci man, du mankil dara ci sama nguur gi, xanaa ko jëloonu pusa sopp ko ci géej lam cay mankil, te loolu mooy du fa mankil dara. Ñëw na ci xadis boo xam ne fi saxiixayni, Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu nee na: kunna maa nabi sallallahu alayhi wa sallam fi safar, fa kunna ida alawna kabbarna, fa qaala: irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala ghaiba walakin tad'uuna samian basiran qariba. Danoo ànd ak yonent Yàlla Muhammad, bu ñu yéegee ci aw tund dañuy wax allahu akbar. Xam nga ne loolu yonent bi jàngale ci boo yéegee ci aw tund, maanaam kabar yooyee ñu koy wax ci kaw, mu daan ne ah, kenn ku ne day mën naa wax loo xam ne moom dana ko dégg rek, ndax ki ngeen di woo du ku tëx te it du koo xam ne daa fàddu. Yéen ngi woo kuy dégg, ku gis, koo xam ne ku jege la. Irba'u ala anfusikum mooy maanaam bu leen rey seen bopp ci ŋàlleeku. Irfaqu bi anfusikum fala tukallifuha bi rafi aswaatikum. Loolu Yàlla ajowu ko. Ku ci kàbbar ci yéen rek na xam ne Yàlla miy dégg tey gis tey dégg kàddu yépp moo koy dégg. Borom bi ku jortu ne dalaa déggut wala daa déggul la ngay wax tamu boote lool, loola mag lay diingat ci alquran di la xamal ne yëf ya demewut noonu. Am nañu Yàlla waxal naan: am yaxsabuuna anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Mu ne moo ndax dañoo jortu ne nun déggunu seen boot ya ak la nga xam ne moom la ñuy deeyaale ci seen biir. Mu ne axa kay, sama ndaw yi day ña ngay bind la nga xam ne moom la ñuy wax di ma ko indil, te maa ngi koy dégg, xam naa ko sax nag, xanaa bëgg wax doomu aadama rek ne ko doo am lay ëllëg. Ñëw na ci xadis boo xam ne mi ngi fi saxiixayni an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne: ijtamaa inda albayti qurashiyaani wa thaqafiyun aw thaqifiyaan wa qurashi, kathiratun shaxmu butunihim qalilatun fiqhu qulubihim. Fa qaala ahaduhum: atarawna anna Allaha yasmau ma taqul? Qaala al-axar: yasmau in jaharna wala yasmau in axfayna. Wa qaala al-axar: in kaana yasmau ida jaharna fa innahu yasmau ida axfayna. Fa anzala allahu azza wa jalla: wa ma kuntum tastatiruuna an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Saxaabi bi ñuy wax Abdullah Mas'ud nee na daa am ñaar ñoo xam ne ci Quraysh lañ bokk, wala dégg nga ñaar ñooñu ay waa Quraysh lañ ak keneen koo xam ne mi ngi bokk ci giiru Saqif, wala ñaar ñoo xam ne Saqif lañ bokk, kenn ka di ab Qurashi, ñi ñoo xam ne ñu lekk ba ne ba regg lañ, maanaam seen nebbo, seenu nebbon dafa bari lool, waaye seenu dégg de ak a néew. Kenn daan ne: ah waaw, ndax yaakaar ngeen ne Yàlla li ñuy wax jamono ji mi ngi koy dégg? Keneen ka daal koy tontu ne ko: ah, bu ñu waxee ci kaw de mu dégg, bu ñu waxee ci suuf nag du ko dégg. Kenn ka ne: ah, bu fekkee bu ñu waxee ci kaw mu dégg ko kay, xam ngeen ne bu ñu waxee ci suuf mu dégg ko. Nee na Yàlla wàcc ci laay ji ne yéen day nekku leen woon di làqu Yàlla Seede la ngeen doon dégg, seede la ngeen doon gis, seede la ngeen doon def seen yaram, waaye da ngeen a jortoon ne Yàlla lu bare bari ci li ngeen doon xamu. Ci siyaaq boobu day wane ne pas-pasub ku jàpp ne sunu borom Yàlla du dégg, kooka pas-pasam ba baaxut. Moo tax borom bi teg ci ne wa dalikum zannukum alladi zanantum bi rabbikum fa ardaakum fa asbaxtum min alxaasirin. Njort loolu nga xam ne moom ngeen jortoon ci Yàlla moo leen alak ba ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañoo tarsu. Dégg gi nga xam ne moom la ñuy wéer ci Yàlla nag ñaari xaaj la. Dégg goo xam ne daa aju ci li ñuy dégg, mooy Yàlla kàddu ga mu àgg fa moom mu dégg ko, ak geneen dégg goo xam ne caa jublu istijaaba, mooy wuyu ko ko woo. Loolu Ibrahima naan inna rabbi la samiu du'a, Yàlla ku mën a wuyu ko ko woo la. Loolu la jullikat bi naan sami allahu liman hamidahu, Yàlla ngay wuyu koo xam ne woo na ko. Loolu du ak dégg noonu rek, waaye dégg wuyu la la. Dégg kàddu gi rek dañ koo séddale ñetti xaaj. Dégg koo xam ne Yàlla bu ne maa ngi koy def daa bëgg a xupp jaam bi. Am yaxsabuuna anna la nasma'u sirrahum wa najwaahum, mu ndax dañoo jort ne la ñuy xumtoo, la ñuy déeyante dama koo déggut. Loolu ak xuppe la. Laqad sami'a allahu qawla alladina qaalu inna Allaha faqirun wa nahnu agniya. Yàlla day dégg na waxe ñi nga xam ne dañ ne Yàlla maanaa yorut, nun ñi ñoo woomal. Loolu wax ju bona bon la joo xam ne yahud yee ko wax. Am màggat mas na ko dégg daane waaw, ñooñu naan dañoo woomal, ñoom ku leen joxoo koom, ñoo ñuy wax di tuumaal Yàlla naan faqir la, nun nooy agniya, ñoom man agnaahum, li ñu yor fu ñu ko jëlee. Nga xam ne ko xam njàngam soriwut, waaye daa dégg wax ji rek xam ne wax ji daa yàqu. Xam ne wax joo xam ne boo ko déggee rek xam ne wax ji yàqu na. Ñaareel bi, maa yuqsadu bihi at-ta'bid, at-ta'yid, loo xam ne dégg gi Yàlla da cee jublu dëgëral la. Lu mel ne li wax Musa ak Haarun ne leen innani ma'akuma asma'u wa ara, maa ngi ànd ak yéen ñaar, danaa dégg danaa gis. Maa ngi dégg maa ngi gis, mooy maa ngi leen di saytu, bu leen am lu ngeen di tiit. Am ca loo xam ne dañ caa jublu leeral peggu Yàlla sama borom pegg lépp. Qad sami'a allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Borom bi subhanahu wa taala ci alquran ma ngay wax wax joo xam ne day wane ne way bokkaale yi ñu gàtt ay xel lañ, ndax dañuy jëmale seeni kàddu ci ay xiram yoo xam ne du dégg te du gis te du leen jëriñ dara. Borom bi nee na gannaaw su ngeen waxee duñ leen dégg, gannaaw bu ngeen waxee duñ leen mën a fajal seen aajo yi, ndax duñ ko dégg ba di ko faj. Ah, kon jaamu nga ngeen leen di jaamu, loolu ak tarsu la, loola ak sànku la. Borom bi nee na ki yeyoo jaamu mooy ki xam day dégg ku ko woo, di gis koo xam ne dégg nga ma ngay dox wala ma nga tëdd, mbaa ma nga ci lëndëm, mbaa ma nga ca fuleer. Borom dégg gu mat googi. Loolu moo tax borom bi naan Yàlla dong ngay atte dëgg, ñi ngeen di woote duñ Yàlla, atte wuñ tuus. Daal ne Yàlla mooy déggkat bi, mooy giskat bi. Wallahu yaqdi bil haqq walladina yad'una min dunihi laa yaqduuna bi shay inna Allaha huwa samiul basir. Borom baa ngay wax ci alquran naan tuddal ma saa jaam ba ñuy wax Ibrahima, ba muy wax ak baayam naan ko bàyyi lu tax ngay jaamu loo xam ne du dégg te du gis, ab xere bu ne sëmm nii rek, ab tën boo xam ne déggul gisul nga di ko jaamu te du la jëriñ dara. Id qaala li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Loolu moo ki nga xam ne ñëw na ci ab bàmmeel, ka fa nekk doonte ku baax la, doonte ku tedd la, doonte ku sell la, mu koy woo di ko wax ay yitteem, loola njuumte réere la, ndax kooka déggul, kooka gisul, sunu borom Yàlla faat na ko, moo tax nekkatul àddina. Borom bi nee na mboolem ñi ngeen di woo te duñu Yàlla ay jaam lañ yu mel ne yéen, ay wowoo leen, nañ leen wuyu su fekkee ne li ngeen wax dëgg la. Ah, moo ndax ñoom dañoo am ay tànk yu ñuy doxe, Déedéet. Ndax dañoo am ay loxo yoo xam ne ku leen door ñu fayu mbaa ñu cay dóore? Déedéet. Ndax dañoo am ay gët yoo xam ne ca la ñuy xoole? Déedéet. Ndax dañoo am ay nopp yoo xam ne ca la ñuy dégge? Déedéet. Kon nag ñi ngeen may booleel, woo leen bay boo ngeen jug ci fexeel ma, te bu leen ma nekkandiku. Su ngeen ñëwee da ngeen fekk ne man Yàlla sama borom mooy sama kilifa. Inna alladina tad'uuna min duni illahi ibadun amsalakum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum aadaanun yasma'una biha qul ud'u shurakaakum thumma kiiduni fala tunzirun. Jaam bi gëm gi muy gëm ne Yàlla ngi dégg, loolu day tax mu téye aw làmmiñam ba du ca wax loo xam ne dégg nga ma rus na sax doomu aadama di ko dégg, waxuma la Yàlla di ko dégg. Day ñoŋal ay waxam, day tax itam mu sax ci tudd Yàlla ak di ko sant saa yu nekk, ak bari lu muy deeyaaleeg Yàlla ak lu mu koy ñaan, bari lu muy liwaayu jaare ko ci tur wi nga xam ne dégg nga ma ku ca woo Yàlla sama borom rek xamal ko ne ko yaa ngi dégg, kon lii may wax yitte la joo xam ne yow rek laa koy wax, Yàlla dana la fajal sa yitte joojee. Ñëw na ci alxuraan anbiya yi di liwaayu jaare ko ci tur wi. Maam Ibrahima nee na inna rabbi la samiu du'a, moom ma ngay wax moo Ismaila naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Zakariya ma ngay wax Yàlla ne ko bëgg naa nga wërsëgal ma njaboot gu baax, innaka samiu du'a. Noonu itam soxna Imran ba mu neveree la ca biiram ba doon lu mu féetaleeg Yàlla, dane ko fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Ñooñu ñëpp Yàlla da leen a wuyu. Ñëw na ci alquran ci siyaax boo xam ne daa tudd ñaanu yonent Yàlla Yusuf, bam ne Yàlla bëgg naa nga dëddale maag pexey jigéen ñi, borom bi ne fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahun innahu huwa samiul alim. Borom bi digle, dafa digle ñu làq fa moom ci seytaane ak yàqam. Mu ne leen saa yu leen tabaxalee moom seytaane na ngeen daa di gaaw làqu fi man, ndax man maa aji dégg ji, maa aji xam ji. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'id billah innahu huwa as-samiul alim. Loolu mbokk yi moom lañ indi woon ci turu Yàlla wi ñuy wax as-sami', ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Moom ak albasiru ñaari tur la yoo xam ne ñu bare bare bari ñoo mën a yam bàyyiwuñ ci xel, waaye ku ci doon bàyyi xel dana la dimbale ci li ñuy wax fuglu sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw mi ngi lay dégg ci lépp loo xam ne wax nga ko ci sa kàddu, waaye mi ngi lay gis itam fépp foo jëm ak dégg nga ak foo nekk ak loola dana la indil ak njub. Yal na Yàlla sama borom defal nu tawfiq, boole ñi nga xam ne danañu xam ay turam, waaye di dund itam jeexit ya nga xam ne moom la tur yooyu di jur. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.